Yàlla organisé nii àdduna. Àdduna dafa ñaari ko séq, az-zaman wal makan. Loolu la ci Yàlla def. Yàlla ku nanguwul sunnaam ci kaw suuf yaa tooñ. Waaw, xaj na fi ak waxtu wi jot na, xaj na fi ak waxtu wi jot na, moo ànd ak àdduna. Moo tax àdduna ku organisé wul sa bopp gaañ sa bopp, ndax waxtoo tax mën naa am ñu dem ci beneen àdduna bu waxtu amul, waaye fii waxtu am defal lal waxtu laaj, te mooy nga organiser sa bopp. Boo bëggee brûler les étapes rek, dégg nga, bu ko jéem mukk. Maa ngi koy waxanteeg benn mbokk bërki démb ci seen niveau entreprise. Gouvernement bi dafa wax ni nañu dimbale xale yi ñu liggéey, mag ñi jël seen retraite. Entreprise yëpp d'accord ci. Ba di ci waxtaan ak kenn nag, ma ni ko mbaa amu leen difficulté ak xale yi? Mu ni ma tuuti rek, ayul. Ma ni ko ci wàllu compétence? Mu ni ma déedéet, ñoom ñëpp am nañu compétence. Ma ni ko ci ban wàll? Mu ni ma organisation. Mu ni ma Cheikh, xale yi duñu nelaw heure, guddi gi yëpp dañu ko dox, bu fajaree ñu këriñu, bala ñooy yeewu 9 heures jot, bu ñu ñëwee ca entreprise ba danoo xuloog nun ba jant su. Waaw, parce que yaram dafa am lu mu àttan. Ki nelawul guddi du neex bëccëg te du neex deret bëccëg. Amul werante, ki nelawul guddi du neex deret bëccëg, kenn mënu ca dara. Waaw, waaw, ci xuloo rek lay dëkk. Ne ko ndax li ngeen tawat ci wàllu compétence la? Mu ni ma déedéet, ci wàllu organisation. Parce que mag ña fa nekkoon dañu daan def ñoom 2 heures ko ci 10 heures ci guddi, ko ci dem këram fekk ko mu tëdd. Bu 5 heures ñu yeewu jàpp dem ca jàkk ji julli, seen yaram nay, ñu wasifa, seen xol takk, ñu jàdd seen. Mu ni ma ñu ngi tëdd 10 heures noppalu, 5 heures ñu yeewu, nee na jàpp, seen yaram yëpp firéeku, ñu dem ca wasifa wa ca jàkk ji, nee na seen xol takk, nee na ñu wàññee ko jaar seen kër jël seen tibbu cere. Nee na bu ñu ñëwee ci entreprise bi lu liggéey bi bari bari balaa 11 heures ñu def ko. Waaw, waaw. Ah, waaye bëgg tëdd 3 heures du matin, ah, bëgg yeewu 9 heures, sangu fi, takk fi sa karawaat, balaa sotti 10 heures di jot nga jóge fa mel ni prince mbaa mel ni Johnny Hallyday. Ah, boo dikkee ku la ne sa bët bi suufa nga ci, nga ni ko tey ma reyanteeg yow, entreprise ba dootul dox, ci suuf la jëm, ci suuf la jëm. Bu dee pays sous-développé nag nga xam ni tout est foutu, kooku kenn amatul looy def. Loolu xale yi ñoo war a xam ni am nañu compétence, mais organisation des na.